It's good. Yeah, salaamaaleykum gars, maa ngi leen di nuyu, di leen jaar, di leen wax ngeen continuer di abonné si seen YouTube Diaw Américain, borom American Business. Ñu ñëw si kaaw Dieyna Baldé. Ñàkk kilifa, ñàkk ay conseil, ñàkk staff bu baax. Bon, yow soo paasee ñëw nekk Camon Town, dafa war a am comportement boo xamante ne moom nga war a yor, xam lan moo la indi Dakar, xam lan moo la fi indi. Soo ñëwee donc, surtout nga ñëw nekk chanteuse, musique ni mu méttee ci milieu bi nga nekk, ni mu méttee, bëri ay lu nekk, ay pakastal ak lu nekk mi ngi fi. Nga jóge ci ay problème, sa problème am ak Diop Iseg, loolu war la yee, jàngal la lu bëri. Biñ ci jógee, da nga waroon a reculer, xool yow yaay kan, xam fi nga jógee, xam li nga doon, xam fi nga bokk. Parce que nag bokkoo ci famille bu bon, ci famille bu baax nga bokk, loolu lañ jàpp. Mais soo ñëwee, problème yooyu boo ci jógee, da nga war a am beneen comportement bu bokkul ak dem dëkk ak ay góor. Jigéen du dëkk ak góor bu ko takkul. Loolu lislaam daf ko tere, te ñun ay jullit lañ, loolu lislaam bugg ko. Nit su fekkente ne ni takku la, liggéey rek ngeen séq, en fait yow mën nga dem dëkk ak say famille. Mais yéen da ngeen du ngeen yor, da ngeen dul yor dara, bëgg lu luxe. Du à chaque fois nit ki dafa war di fexe ba li nekk ci poosam tolloog ay soxlaam, mu gëm boppam. Dëkkal fi nga dëkk, du tee nga liggéey, continuer sa carrière musicale. Bu Yàlla ñëwee, xéewal yi ubbeeku, nga xool fu la neex nga dëkk fa, dëkk fu luxe, di dawal oto yu la neex. Mais da ngay gis ñoo xamante ni donc seeni bien demewul noonu, ñu bëgg a dëkk fu luxe foo xamante ne nii li ñuy gagné par mois mun sax munul sax seen, matul sax seen dund, waxuma la fañ war a fay, fi ñu war a dëkk. Léegi nag loolu nga bëgg di ko dëkkee, loolu mënul nekk. Nit ki da nga war a xam ki nga doon, surtout xale jigéen ñi, xam leen ki ngeen doon. Jigéen dafa am valeur, jigéen dafa am valeur, te il faut ngeen xam yéen li ngeen doon. Li ngeen doon mooy jigéen ngeen, yéen a war a defar société bi. Ci société bi, ci yéen la war a baaxee. Parce que tey yéen bu fekkente ne da ngeen am comportement boo xamante ne ni comportement bu baax la, am caractère, ji góor ñi bu ñu leen gisee. Parce que nag boo xoolee góor ñi, à chaque fois bu ñuy takk ku am caractère, ku am fullaam ak faydaam, ku téye tànkam la ñuy takk. Mun nañu ànd ak yow nag di la xool ngay doxe nu la neex, di dox, di dugg ak génn, di dugg ak génn. Ñi ngi lay surveiller, di la xool. Soo yoree yenn comportement yi, ñu bàyyi la fa ne la ñukk seeti keneen. Bu ñuy takk kooku, ku am fulla ak faydam la ñuy takk, ku téye boppam. Mais il faut ngeen éviter tamit di seeni image di dugg ci téléphone xale yu góor yi. Même sa jëkkër sax, am na benn vidéo, genre vidéo yoo xamante ni bu ko nangu ak moom, parce que problème day am te fu nekk lay jóge, te Sénégal yi dañoo ñeme defante. Il faut jigéen ñi tamit di dawal seen xel. Bu leen di nangu kenn di leen vidéo, bu leen di nangu kenn di ànd ak yéen yenn genre vidéo yi, bu leen ko nangu. Donte ne farantu fi lañ ko fekk te dafa xew instant bii nii, mënul ñàkk. Ngeen xam fi ngeen fi yam, fi ngeen ci yam. Nit mun na farantoog nit ba mu xëy takk ko te duñ am benn problème moo génnee vidéo wala affaire yooyu noonu. Il faut ñu xam ki ñu doon, xam am kilifa, am ay conseil, am sa ruq mën a kan. Soo demee ba jaaxle, dugg fa, xool yow yaay kan ak lan nga war a def, lan moom nga jomb, lan nga jomba def. Loolu mooy fulla ak fayda. Jigéen da ngay am caractère, am fulla, am fayda, gëm sa bopp, xam li nga doon, sa soxla na nga li nekk sa poos na tolloog sa soxla. Suur bu Yàlla ubbee xéewal yi, fu la neex mun nga fa dëkk. Voilà, mooy loolu. Maa ngi leen wax ngeen continuer di abonné si seen YouTube Diaw Américain, borom American Business. Peace and love, guys.